Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yu nga xamante ne rek maître Moussa Diop daal dina koy yëkkati nag di accuser kii di Ousmane Sonko. Moom maître Moussa Diop ne na nag avocat bu intelligent la, avocat boo xamante ne rek intellectuel bu doy waar la daal di yor. Moom mi nga xamante ne rek membre coalition Diomaye Président, moom maître Moussa Diop daal dinay ñëwaat ci révocation bu Barthélémy Dias ci mairie bu Ndakaaru, ginnaaw ba mu dénoncé position bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy am ci boobulee mbir. Ma ngay daal di fàttale ci jamono bi nga xamante ne rek Barth da koo saaga woon, moom dafa demoon retirer plainte bi ci intervention boo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko moom moo ko ñaanoon, mu waral nag mu nekkoon candidat ba nekk nag maire bu Ndakaaru. Nee na nag looloo waral moom ci jëmmi boppam rek mu doon jéem a boolewaat ñoom ñaar ñi di Sonko ak Barth, waaye nag dafa daal di gis ne rek mbir mi ni mu xewee nag ak ni mu amee kaddu yu nu mel nag, mi ngi ko daal di xam ne ci sunu natango yi Source A. Ba tey mu wéyal ay kaddoom ne kii di Ousmane Sonko nag bëggul woon, moom moo waral rek mu accéléré nag yëf yi ngir nag écarté ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias. Nee na nag depuis ci élection présidentielle yi Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne rek tegoon nañ ko ci bopp nguur gi ñikki 24 ci weeru mars, mu nekkoon nag ay leader yu fare woon ci opposition bi ak société civile nag ñu ngay commencé rek di yëkkati seen kaddu di dénoncer nag pratique bi nga xamante ne rek jàpp ne ñoom ñooñu nag li nga xamante ne rek moom mooy rupture lu war a am la. Moom président AG jot na di maître Moussa Diop daal di gis ne rek régime bi nga xamante ne rek tandem Diomaye Sonko ñoom ñoo ko daal di fondé, nekk na mbir moo xamante ne rek ay affaire autoritaire, te mbir mu nu mel nag Macky Sall lañ ko xamee woon, ndaxte nag ñoom ñooñu bu fekkee ne rek bëgg nañu indi jàmm ci nguur gi, faw état ak parti bi rek daal di xam ne rek nekk na mbir yoo xamante ne rek mbir yu wuute la. Mu daal di cay yokk ne nag kii di Ousmane Sonko nag bu yaakaaree ne Moussa Diop moom ci jëmmi boppam rek mën na ko poser problème, problème am la. Bu fekkee ne rek dafa bëgg ay xar, nee na moom daal du xaru kenn, te nag moom ci jëmmi boppam rek gënu ko liggéey. Di kaddu kii di Moussa Diop ginnaaw bu mu waxee nag ci prise de position bi nga xamante ne rek def nañ ko ci géewu politique bi. Kii di maître Moussa Diop daal ne dëggal ak fierté que ne manière bi nga xamante ne rek moom la gisee yëfi nag moo di moom avocat boo xamante ne rek bu intelligent la, waaye avocat intellectuel boo xamante ne rek bu doy waar la, te moom ci jëmmi boppam rek mën na ni mu mënee écarter ay magistrat nag, moom ci jëmmi boppam rek yooyu lee maanaam daal ni mu récuser magistrat yu bari nag ci seenu carrière mën na ko. Du kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko xamle, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.